Lamb Ama Baldé Modou Lô, yow ko faraloon?
Man fa laa dëkk.
Yow fii su ma juumul. Pikine nga dëkk, n'est-ce pas?
Pikine laa dëkk, waaw. Aw ma droit faral moom mbëru Pikine. Mbëru Pikine laa faral, man Pikine laa faral.
Kon nan nga gisee defetu Ama?
Li ma gën a métti sama àddina, li ma gën a naqari sama àddina, li ma gën a tiis sama àddina, te kenn ko def ci àddina. Li daan Ama maa ko xam.
Muy?
Li toroxal Ama maa ko xam.
Lu toroxal Ama?
Kii daan Ama maa ko xam.
Parce que
ñaar gi ci defar nank, ñaar gi ci ñàkk staff mi ngi ci. Ak kenn ko daan.
Muy?
Te rus ak liñ bokk Serigne Babacar Sy moo tax mënu maa def ci moom dara.
Muy kan?
Kenn ko daan te ba làmb ji defee 15 jours fekk na man Aziz Thiam ma taxaw muy non.
Waxal rek, yow rek la ñuy déglu instant bi. Loolu bu fi jooy nag, dañu ñëw pour ñu def émission, nga def sa sañse bu rafet.
Ki ko daan Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy moo ko daan.
Nu mu ko daan?
Ba làmb ji desee 15 jours moo ne ma Ama Baldé Modou Lô da koy daan, li koy daan nit dina ñëw song ko. Ma ne ko sëñ bi loo wax, mu ne ma billaay
barke Moustapha Gueye mi ñu ne moom moo
Non, déedéet, wax ma Moustapha, wax ma waxi Moustapha Gueye. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy moo daan Ama. Ba làmb ji desee 15 jours, man ak moom ci rond-point bi laa fekk ma daje, mu ne ma sa bëru Pikine dañ koy daan, mu ne ma dinaa wax ni ñu koy daanee.
Mu wax la ko.
Ama am Modou Lô dina war ci kawam, nit ñëw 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 nit di yàq làmb ji. Te noonu la amee. Moo tax man fu ma ko gis ci àddina nee ma dinaa ko dóor de wala ma dinaa ko nokk de, mais fu ma ko gis ci àdduna day am problème, parce que nit boo nekkee sëriñ da ngay maandu ci ay affaire xale. Moom moo daan Ama, moom moo daan Ama ba pare mu ne ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma am na luy mbëru Pikine ni am na lu ciy xew, waxaat ma loolu yëpp ma koy wax. Te man damay wax en tant que nga nekk sëriñ, na nga maandu ci affaire xale. Serigne Cissé moo daan Ama.
Mais ba Pawlish, xam nga làmb sport la. Parfois nit yi ñi ngi wax ne du ay sëriñ, bu doon sëriñ moom mooy daan Ama, doon na jël couronne bi yóbbu ko peut-être Pikine, ndax Modou Lo bi muy ñëw ci làmb ji gisuñu ko mu takk benn téere wala.
Modou Lo li muy def lépp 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 ci Serigne Cissé la ko jaarale. Serigne Cissé la. Serigne Cissé waaye déggoo ma la, Serigne Cissé moo daan Ama.
Pawlish yaa ngi
Man xam naa li ma la te boo la weetee na nga ko vaar, moo kolu, dafa kolu te ba muy ñëw ci làmb ji indul ay bëtam. Serigne Cissé moo daan, indul ay bëtam.
Indiwul ay lu mu indi ko?
Kenn xamul la lay ni Serigne Cissé moo daan Ama, mën naa barke
Waaw, ku indiwul ay bëtam ndax dana gis daanaate.
dëmm la Dëmm la. Te fu ma ko gis ci àddina, fu ma ko gis ci àddina nag, fu ma ko gis, billaay du ma ne dama koy noqalee, mais foo gis ci àddina day xeex ma parce que kilifa la.
D'accord, balaa ñuy dem si suñu dernière question, Pawlish, ñu gis fi Bijou Ngoné dalaloon la si sa problème mu mariage, bàyyile bi nga ko bàyyile Mame Matar Gueye suñu papa, ak coow lu ci am ba sa papa génn di si wax ak sa famille. Loolu après bi yëf yi jàllee, defu la dara, amul dara lu mu def si yow?
Ah kay, yéen kay yéen a yokk coow li, yéen journaliste mais coow li moom amul journaliste kii.
du
Yéen a jël sama papa, jël sama famille yëpp. Waaye képp ku jëloon sama papa, dinaa fexe ba jël sa papa, loolu moom na sa xel dal.
Ah kon ne man dooma si boole xanaa.
Waaw, képp ku jël sama papa laa bés dina ñëw dinaa jël sa papa.
Noo koy jëlee?
Ah daf ma ñoom nañ fexe ba jël sama papa.
Non, te problème bi dafa nekk si penc mi.
Waaw, léegi man ñu am nañ problème yoo xam ne am na problème yoo xam ne seen papa ñi ngi ko am ci penc mi, am na yoo xam ne mën naa ko génne, dinaa ko génne. Seen yaay yi dóor seen papa, seen papa yaay yi dóor seen yaay, te ñoom génnewuñu ko. Problème bàyyi jàmm dañu génn, man dinaa fexe ba génne seen papa. Képp ku ci génn sama papa dinaa génne sa papa, loolu moo na sa xel dal. Papa moom papa la.
Léegi ñi la doon defoon ci plateau yi.
Yow si nga bokk, yow moo tax dama lay naw, naw naa la, dama la fonk parce que yow yaa taxaw xeex la ma te jigéen nga wax ci man rafet, moo tax ma fonk la de. Ak saa njoogu papa, kooku sama papa la parce que papa la. Xam nga papa, xam nga papa ju baax du bëgg ñu toroxal doom. Ñi ma doon xas yëpp ay papa yu bon lañ. Ñi doon wax ci yëpp seen papa yi gën a bon seen sama papa. Ñi doon wax yëpp seen papa yi gën a yées sama papa. Waaye képp ku ci am papa ju baax rek may defaat nga xam ne papa moo mel noonu. Te sama waajur la.
Peut-être doo leen nangul seen position, peut-être bëggoon nañ la corriger.
Waaye corriger ko te liñ ciy wax dara leerul leen ci man rek laa leer ak suñu borom.
Mais Pawlish, yaa toog si télé jàkkaarloog Bijou Ngoné, peut-être wax si loo xamante ni nii. Ku nekk xëy
waa man ba ma waxee. Ñoom seen gëj a wax. Parce que avant woo ku nekk doon génn doon wax. Yaakaar ba ma ci waxee la lañ noppi ñoom ñëpp, da ngaa dégg kenn waxaati ci. Man la doon xaar moom parce que ñu wax yëpp dama leen corriger ci loolu.
D'accord, ñu jeexalee ak sa diggante ak Ouzin Keita. Yéen ñaar fu ngeen tase mën ngeen ni coow, yaa ma ne maa ne la bàyyi ma ngay jàpp ko di ko tooñ, yooyu doo bàyyi tooñ.